Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar lu bari, di fas yéene ñëw ak yéen tey rek incha allah, comme niñ ko baaxoo def ci altine ju nekk, suñu bind bu yees ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu tolloon ci bunt bu am solo ci fi sëriñ bi di waxe lu jëm ci wàllum temps ak ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama, nga xam ne doomu aadama dundam gi yëpp temps la, ndax temps rek moo ko composé, te temps bi ko composé amul ci dara loo xam ne luy xaar la, loo xam dañuy téye temps bi ngir nga def nangam, wala loo xam ne kat dañ la koy areeraatal nga defar ko. Moom daal lu ci xas a ñëw ñëw na, lu ci xas a weesu itam weesu na. Ba tax nag ginnaaw doomu aadama moom, jullit bi bokk, ginnaaw moom dafa gëm ne ëllëg yowmal xiyaam ñëpp danañ dekkiwaat taxaw seen kanam borom, gëm itam li Yàlla wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, gëm tamit àjjana ak sawara. Temps boobee mu war koo jël utiliser ko, profité ko ci jëf-jëf ju baax joo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana ko mën a sauver ci kanam boroomam. Ci temps, ci concept boobu la sëriñ bi di waxee. Naka noonu waa ahlu tasawuf yëpp noonu lañ fonke temps, bëgg ku koy fonk, bëgg itam ku ci profité di ci def lu baax, ndax xam guñ xam seer gum seer, ndax xam nañ ne nekkati yoo benn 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 seconde bu la Yàlla jox ci dund rek, Yàlla daf la koy wan occasion pour nga mën cee jëf-jëf ju baax. Doomu aadama nag bu nekkee ci àddina dafay bari ay baaraas, ay xijaab yu dox di gëm ak basira ba nga xam ne maa di gëm ak xam yëf yi dëgg dëgg dëgg, ndax tilim tilim yi nga xam ne moo ne ci àddina. Waaye bis bu faatoo ba nga xam ne kumpaam dañ na, ci lay xamee nag ne yoo ndekete kat tomb temps bu ko Yàlla joxoon bu nekk rek ngir mu mën cee gañe ak dundam ëllëg la woon. Moo tax ñu fonk lool koo xam ne ñu fonk lool lu jëm ci wàllum temps ak di ko jëfe, maa ak di ci jëf lu am njariñ, te bañ koy bàyyi muy dem ci neen. Rawatina nag nga di ci jëf loo xam ne moom la Yàlla tere la. Moom lay wax ci ñaari bind yi di ñëw. Day wax ki nga xam ne day sàggane temps ci di ko neenal ci lu dul mu ciy def dara, ak ki nga xam ne moom yëmul ci di ko neenal waaye da cee faf di mooy Yàlla. Ñaar ñu ñëpp muy wane ne ñu perte la ñu doon ëllëg yomal xiyam. Kenn ki moom dana rëccu rëccu gu tar, mooy ki nga xam ne temps da koo boyal noonu rek defu ci dara, kooku lay wax ne dana rëccu rëccu gu tar, ndax kumpaam dana jeex, mu xam ne yoo ndekete kat temps yi mu sànk yëpp, temps bu ñu nekk rek moo na jënd yi woo xam ne du xam nu mu day, ndax ca booba lay doog a xam ni temps seere, ci lay doog a xam itam ni aw yiw toll. Ndax buñ demee ba ëllëg yomal xiyam ba ñëpp seen kumpa dañ, ba ku nekk gis sa yiw, ci nga doog a xam ne kat aw yiw ndekete nii la toll. Nga rëccu nag sa temps bi nga sàggane woon te defoo ci woon dara, mu wóoroon na ne mën nga cee jënd àjjana yu baree baree bare, wala mën nga cee jënd tuyaaba yu baree baree bare. Su boobaa rëcc gu rëy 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 dana dikkal kii def loolu. Naka noonu safaan ba nag mooy ki nga xam ne moom temps yëmut ci sàggane ko waaye da cee faf di mooy Yàlla, kooku moom pertaange gu rëy la koy jural, ndax loo xamante ne mën na laa jural yi wurul jeex àdduna ak àllaaxira, nga far jënde ko toroxtaange gu dul jeex, loolu pertaange mënu ko weesu. Moo tax sëriñ bi di wax ne ixlaau xabdin, neenalug jàmba, mu ngi xalaa ki firi neenal wala wéetal rek, mooy ixlaau xabdin, neenalug jàmba, nafasan ak noyyi, min taa ci topp Yàlla, yuuji bu dana waral xasratan ak perte laxoo ñeel ko fi saaxa ci bis penc. Nee na ki nga xam ne dafa neenal ay nooyam, mooy ay temps rek, mu ne nafasan ak noyyi, temps bi la jubloo wax, ndax noyyi gu nekk ci temps lay dem, calculer noyyi la Yàlla def. Nit ku nekk Yàlla ko bindal ay noyyi yoo xam ne bu noyyee jeexee rek mooy temps jeex na ak dundam jeex na. Nee na ngay jël sax noyyi di ko noyyi noonu muy dem faraax rek ci loo xam ne amul benn njariñ ci jaam Yàlla, mooy amul benn njariñ ci topp Yàlla. Da nga koy noyyi noonu ci simplement rek, nga xam ne defoo ci lu baax, toog loxoy kese. Ne loolu day waral perte ëllëg yomal xiyam, ndax perte ga mooy ëllëg yomal xiyam ci ngay xamee ndekete yoo benn noyyi bu la Yàlla joxoon occasion la woon pour nga mën cee jënd dund gu dul jeex ba faaw. Boo demee ba foofu nag ci lay doog a leer, wóor na Yàlla kat may na la nga dund ci àddina ay weer, may na la nga dund fi ay at, may na la nga dund fi 10 at, 20 at, 50 at ba 100 at, Yàlla may na la ko nga dund ko, muy occasion bu rëy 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 boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndax nit judd na ci bis ba faatu, nit judd na am na 2 at faatu.
Waxtu mu nekk nit faatu na ko. Yow nag Yàlla jox la temps boo xam ne ànd nga ak sam xel, maanaam ànd ak say cër mu mat sëkk, nga xam xàmmee, xam lu baax, xam lu bon, mën a def lu baax bu wér, mu wóor na ne Yàlla am na, wóor na la dee dana ñëw, wóor na bis penc dana ñëw, yëpp mu wóor la ba noppi profité woo ca, nga taxaw tey sa kanam borom nag mu wóor la, leer la nañ li la umpoon lépp leer la, mu wóor la ne sànq nga temps bu yaatoo yaatu yaatu yow boo xam ne mënatoo cee delluwaat, te xam nga li nga ci mënoon a jëne ni mu day àdduna ak li ci biiram mu ëpp ko fuuf. Su boobaa nag réccu dana daal ñëw koo xam ne li wolof di wax naan réccu dana fekk jëf wees, loolu mooy dëgg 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 tekkeem nag, ndax dellusiwaat àdduna di ko jaamu du mën a nekk, te réccu nga dina rëy lool. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne neenaluk jaam bi ay noy yi ci ak taam ak topp Yàlla, maanaam noy yi dem rek te genn topp Yàlla néew ci. Ixla mi ngi alxala wéet, maanaam noy goo xam daal dafa wéet faraax ci ak jaam Yàlla dara nekku ca, ne loolu day waral ak pertange ëllëg yoo xam ne xasratan nag li mu jublu rek mooy réccu gu tar ëllëg yawmal xiyaam, mooy li Alxuraan naan saalika xasratan fi qulubihim, loolu si ay réccu gu tar la jublu. Amma Isa axlaytaha, ndaal ndeem da ko neenal nag fil maxsiya ci ak mooy Yàlla, fasaaka loolee moom xusraanun ak perte la mubiinun gu bir fadriya xamal. Nee na mooy li ma doon wax léegi jiital ko, mooy su fekkee nag noy yi ko Yàlla jox, maanaam temps bi ko Yàlla jox moom da ko elie mu utiliser ko ci jaamu Yàlla defatu ko, bàyyi ko noonu muy dem itam, waaye da cay far def safaan ba mooy di ca mooy Yàlla. Nee na loolu moom mooy pertange gu béré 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 goo xam ne perte mënu ko weesu kaw, perte mënu ko féete kaw. Ndax loo xam ne Yàlla jox na la nga mën cee jënd yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll, mën cee jënd lu ëpp àddina ak li ci biiram, nga raté occasion boobu, bi nga ko raté occasion ba yemoo ci bàyyi ko noonu, waaye nga yem ci def ci safaan, mooy jënd ca toroxtaange, mooy sawara warul jeex ba faw. Loolu moom perte mënu ko weesu moom, maanaam perte mëntu weesu loolu, kenn xamul sax loolu ban dayo la am ci xeeti perte. Ndax loo xam ne mën nga cee jënd lu baax lu lay jariñ, mu wóor la nga xam ko ba noppi mu nga tey ko dem jënd ci lu bon, loo xamante ni wóor na lii lu bon la, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax ngëlëmte ak réer ak aw yoonu texee di foofu la mën a yem. Moo tax mu ne temps bi la Yàlla jox boo ko neenalee ci loo xam ne ak mooy Yàlla moom, maanaam boo ko duyee ba mu fees dell ci mooy Yàlla moom mooy perte gu wér a wér. Kon loolu day wane rek ahlu tasawuf wala nit ñu baax ñëpp ni nga xam ne noonu lañu fonkee temps, ndax xam guñ xam ne doomu aadama temps képp mooy adduna, mooy àllaaxiram, mooy temps bi doomu aadama am mooy addunam, ndax mooy addunam ci àdduna, waaye ci la mën a liggéeyal àllaaxiram. Bu sànkee temps, bu temps boobu bu ko neenalee rek mooy perte na perte gu béré béré bér. Temps bi li koy mën a jariñ rek mooy mu xam valeur bi mu am, xam ne maanaam valeur bu riche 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 la boo xam ne mën nga cee doon wàll yu léegi, mën nga cee doon nitu Yàlla léegi, mën nga cee tàbbi àjjana léegi, mën nga cee am yii wurut jeex boo xamante ni ci temps rek nga ko mën a amee. Mu teg ci ne wa ahmir na ngay dundal al awxaata waxtu ya bin nawaafili ci ay naafila baadal faraidi ci ginnaaw farata ya bila taxaafuli ci lu dul sàggan. Naa loolu dañ koy def ci audio bi ci des ngir mu gën a gaaw. Mu ne wa ahmir na ngay dundal al awxaata waxtu ya bin nawaafili ci naafila ya baadal faraidi ca gannaaw farata ya bila taxaafuli ci lu dul sàggan. Ni nga xam ne noonu lañ maanaam bëggee nit ki di dundal waxtoom te bañ koo sànk ci lu amul njariñ, bañ koo sànk ci ak neenal. Moo tax mu teg ci ne na ngay dundal say waxtu, mooy nit ki farata yi Yàlla gàll ci loosam occupé wu temps bépp. Juróomi julli yi nga xam ne moom ngay julli chaque jour, julli gu nekk boo boolee njàpp ma ak julli ga lépp mën naa bañ a génn 10 minutes wala 15 minutes lu mu yàgg-yàgg. Naka noonu aj Màkka ku nekk xam na ne benn yoon la ci sa dund boo ko mënee, woor at mi yëpp benn yoon, benn yoon benn weer lay doon, asaka at mi yëpp. Loolu nga xam ne maanaam boo xoolee farata yi la gàll yëpp amu ci loo xam ne dafa occupé sa temps ba mu jeex tàkk. Kon boo yemee ci def farata yi képp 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 di nga dese temps bu vide bu baree baree bare bare. Ma naam def nga la Yàlla digal, waaye nag yaa ngi yor temps bu vide boo xam ne occasion la bu la Yàlla jox, boo xam ne kat Yàlla kat lii la digal nga def ko, def nga ko, waaye am na occasion bu la jox boo xam ne mën nga cee jëlee ay njariñ yu baree baree bare ci moom. Occasion bi nag Yàlla da koy def sa kanam rek bàyyi la ak moom, soo ko utilisé am ci xéewal yu jeex, soo ko utilisé wul nag muy ak pertange boo xam ne bu ëllëgee di nga xam ne njariñ occasion la woon nga rëcc ko rek. Moo tax mu ne waxtu yi dee leen ko dundal ci ay naafila, ginnaaw boo defee say farata ba noppi daal bul bank say baaraam rek ne man kat li ma Yàlla digal def naa ko. Waaye ku nekk xam na ne Yàlla digle na julli farata yi, kon boo ci mënee teg ay naafila ak naafila yoo ci mën a teg dangay wóor na lu baax la.
Jàng Alxuraan boo ko mënee def ak noo ko mën a defee dalay wóor lu baax la. Yàlla digle na koor benn yoon ci at mi, dalay wóor ne yéen bis yi boo ci mën a woor te jublu ci ngir Yàlla dalay wóor ne tuyaaba la. Moo tax kon ginnaaw boo defee farata yi Yàlla digle ba noppi daal, nee na ngay dundal waxtu yi bu baax a baax a baax a baax te bañ cee sàggan ne man kat li ma Yàlla digal def naa ko, julli naa, woor naa, def naa li ma Yàlla digal rek yem ci. Su boobaa kat kenn du la yedd, waaye nag yaa ngi raté occasion boo xam ne ëllëg ngay xam ne raté nga occasion boo xam ne tey boo ko jëloon dana la jural yiw woo xam ne yiw bare bare lay doon. Waxtu yooyu nga xam ne moom la tudd nag ne na nga koy dundal te bañ koo sàggane, moom lay misaal yi nga xam ne mënees na ci dundal waxtu, mu ci tudd yenn ci yi nga xam ne mënees na ci dundale waxtu. Moo tax mu ne wa hakaza naka noonu bi sawmi ci koor, wal awraadi ak wirdu yi, wa zikri ak tudd Yàlla, wal fikrati ak xalaat fi tamaadi ci ak sax. Maanaam dafa waxoon ne ci bind bu njëkk ba na ngay dundale waxtu yi ay naafila, ay naafila. Baatu naafila bi dama ci bàyyiwutoon xel, maanaam na ngay dundale waxtu yi ay naafila, maanaam ci ginnaaw boo defee farate ba noppi, boo julee tisbaar ngaa jul tisbaar nga def ñeent rak, boo julee tisbaar ba noppi nga def ko, soo julee takkusaan bala nga koo julli boo nga def ñeent, timis nga def ñaar wala juróom benn wala loo man, ginnaaw gee nga def loo man, guddi gi noonu, ak xeeti waxtu yi nga xam daal waxtu yi dagan naafila yëpp nga bañ a yem ci julli farata képp te ci boole nag di dundal waxtu yi ci ay naafila. Waaye naka noonu nee ni ngay dundale waxtu ci naafila tam na nga koy dundale noonu ci koor. Bul yem rek ci weeru koor ne woor naa ko, waaye tamit léeg-léeg da ngay jékki-jékki woor te Yàlla tax def ko woor naafila ngir sàkku tuyaaba. Naka noonu wirdi yi na ngay saxal tudd Yàlla, moo xam nga ne bis bu set kat man danaa jàng kaamilu Alxuraan, wala bis bu set danaa jàng 20 isib Alxuraan, wala danaa jàng 3 isib Alxuraan, wala daal danaa jàng lu ma mën ci Alxuraan, wala boog wa zikri ak tudd Yàlla, fexe bay tudd Yàlla te di ci jublu jaamu Yàlla, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar astaghfirullah, julli ci yonent bi, yooyu yëpp nga di ko def ngir sàkku tuyaaba, mu nekk tuyaaba yoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam da nga ko fekk di ko feesale see waxtu. Ginnaaw bu demee farate ba noppi nga toog jël sa kuréel di tudd Yàlla, wala nga toog jël ab kaamil di jàng Alxuraan. Yooyu yëpp ci xeeti bañ a waxtu, bañ a sànk waxtu la ak sànk ay noy yuy dem, ak di xalaat nag ci sa borom. Du xalaat sa jëmmi borom ji, waaye xalaat màggaayam nga ak kiimtaanam, xalaat asamaan si mu nga xam ne moo ñu tiim te kenn gisut fu mu sëppee, kenn gisut jën yu ko téye, suuf si nga xam lu nekk ñu ngi ko ci teg te kenn gisut mu màbb, kenn gisut mu rës, gis dee ak nim kiimtaane, bàmmeel ak meññet mi nga xam ne bu nawet ñëwee ni gàncax yi ñëwee, ndox mi nga xam ne mooy suuxat gàncax yi saf suukar, gàncax yi wex yi mat a yéemu daal, géej gi nga xam ne lépp kiimtaan la, yi mat a yéemu bari lool. Doomu aadama ji boppam rek jëmmam doon kiimtaan joo xam ne mën nga cee waaro ba sa dund gi jeex te doo jeexal. Xeeti kiimtaan yooyu nga di ko xalaat, di xalaat xereñu suñu borom gi ak màggaayam gi ak réyam gi ak kàttanam gi, yooyu yëpp nga di ko xalaat, day bokk ci li nga xam day suuxat xolub doomu aadama, di yokk ak ngëmam, di ko yokk leer, di ko gën a jegeel ak boromam. Nee na yooyu tamit ci yu ñuy dundale waxtu la, ndax sàkk wenn waxtu woo xam ne ngay toog rek di xalaat sa borom, jaamu Yàlla gu rëy rëy la, te buñ ci agsee dinañ ko xam. Ndax yii sëriñ bi tudd fii yëpp sax da ko wutal ay bunt ci téere bi. Mooy boo gisee bunt téere bi nekk téere tasawuf, mu nekk bunt bi bunt yi njëkk yi nga gis ci ay koor ak yooyu, sublu jëriñ jubluwut a jàngale foofu fiq, daa am yu mu tudd ne dañ ciy dundale waxtu, yooyu la wutal nag bu ci nekk bunt. Ni mu tuddee fii naafila, dana ci indi bunt boo xam ne naafila yi dong la ci jàngale. Tudd fi koor, dana fi indi bunt boo xam ne koor rek la ci jàngale. Tudd fi wirdi yi, dana ci indi bunt boo xam ne wirdi yi rek la ci jàngale. Tudd fi tudd Yàlla, moom itam dana indi buntam. Al fikratu xalaat, moom itam dana fi indi ab buntam. Ak yéemu ci teg mooy wa bi tasadduxin ak saraxe, wa jasbil maali ak ñoddi sa alal, mooy bijji sa alal, ila sawil xaaji jëme ko ci waram aajo ya, li wajhil waali ngir jëm Yàlla, mooy ngir jëm Yàlla may kilifa ga. Naka noonu itam bokk na ci yi nga xam ne mays na jot dundale waxtu ci lu baax, mooy jël sa alal di ko joxe te Yàlla tax, di saraxe, seet ñi nga xam ne ñoom aajo nga leen ko fayal te Yàlla tax, rawat na ñi nga xam ne ñoo ñëw diis la ko nga def ci loo man ci sa kem kàttan te Yàlla rek tax. Nee na yooyu tamit ci yu baax yi nga xam ne mayees na ko dundale waxtu muy jor tuyaaba ëllëg ci la bokk. Naka noonu itam loolu da ko indil bunt muy buntu saraxe ci kanam. Laa siyama rawatina faadilatul ayaami, mooy bis yu baax ya, mooy bis yu rafet ya, mooy way gëni bis ya, waaye li mu jublu woon mooy bis yu rafet ya. Maxal aqaari bi ànd ak jegeñaale ya, wabil isaami ak ca way màgg ya, mooy way kilifa ya rek. Nee na saraxe ak joxe sa alal te Yàlla tax baax na lool, waaye rawatina nag ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp mu wax, rawatina na ngay seet bis yi nga xam ne mooy bis yi ñu taamu, wala bis yu rafet yi, bis yi nga xam ne daa laq ay ngëneel yoo xam ne da koo jagoo, bis la bis weeru koor yi yëpp ay bis la yu jagoo ngëneel, rawat na leetu xadar, bis yi nga xam daal ay fukki fan yi jiitu tabaski, bisu ak bisu xiid yi, tam xarit, yooyu nga xam ne ay bis la yoo xam ne daa laq ay ngëneel yi jagle boppam. Loo doon def ci lu baax su bis yi ñëwee nga yokk ko ci. Waaye tamit looy def ci lu baax rawat na joxe sa alal ak dimbalee, nga tàmbalee ko say jegeñaale, sa njaboot, Say mbokk yi la gën a jege, doo ko jàll ci jàmbur yi ak ñi nga xam ne ñoo néew doole. Waaye itam fekk kilifa yi nga xam ne ay nit Yàlla lañ yoo xam ne Yàllaa leen defal ak mbaax, ngay sàkku ci ñoom ak mbaax, di sàkku seen ñaan, waaye di sàkku seen ngërëm ci di leen dimbali, ci di leen jox li nga sa alal ngir Yàlla, ak di sàkku ci ñoom ci lu baax rek ak noo ko mën a sàkkoo ci xeetu jëf yu baax yooyu tamit nee na bokk na ci gën. Wal iktisaabi ak fàggu abadan ba faw bil xamale ci jëf bi niyatil xayri ci yéene aw yiw bi xayri malali ci lu dul yokkat. Ay itam bañ a neenal sa waxtu nag ci toog rek yor sab der wala toog rek yor sab téere, waaye itam nga boole ci di fàggu lu lew, ndax fàggu lu lew ci farata la ci ab julit. Lépp looy fàggu nag nee na nga boole ci yéene aw yiw, mooy looy liggéey rek ak lu ma doon ngay boole yéene ci jaamu Yàlla, mooy fas yéene liggéey ngir jële ci loo mën a dunde lu lew ak loo mën a dundale sa njaboot lu lew, yéene ci ak jaamu loolu su boobaa tuyaaba képp nga ciy jële. Mooy saa yoo xëyee di liggéey te yéene ci loola, dem gi tuyaaba lay doon, liggéey ko tuyaaba lay doon, waxtu ya ngay weesoo fépp, donte yoroo kurus di wirdu, yoroo téere di jàng, yaa ngi sab liggéey di jaay wala yaa ngi sab maçon di liggéey, te la nga ci yéene lépp mooy fas yéene loolu loo mën a dundee lu lew ngir mën a jaamu Yàlla yaa ngi sa njaboot, loolu liggéey bi ak jaamu Yàlla lay doon. Moo tax mu ne wal iktisaabi ak fàggu abadan ba faaw bil xamale ci jëf, waaye nag bi niyatul xayri ci yéene aw yiw bi xayri maa ci yokkat. Yokkat nag mooy dem ba tàyyi, ëpp naa def lépp looy def tam doon lu baax rek sax ca, te xam ne ginnaaw lu baax la rek mujjam lu baax lay doon. Kon xam naa ni dañuy waaw. Wa misluha ak am kemam isaalu xayrin eggale aw yiw aw suróor wala mbégte li muslimin jëm ci ab julit duna xaraamin ci lu dul aw naqar mooy aw tiis wa suróor ak aw ay. Ne tamit fexe ba nga doon koo xam ne fu ñu la fekk maa lu baax rek mooy bàyyi ko ci jëm ci nit ñi, rawatina ci jullit ñi. Mooy daal yow daal loo mën ci jokk ak mbokk yaa ngi koy def, loo mën ci defar ay diggante yaa ngi koy def, loo mën ci wax ci nit lu rafet yaa ngi koy def, loo mën ci dimbali nit ñi yaa ngi koy def. Nga fexe ba yow daal aw yiw ak mbégte rek mooy bàyyi ko ci yow jëm ci jullit ñi. Nit ku nekk la nga xam ci moom ci lu rafet rek ngay wax, loo xamul ci moom nga maandu ci, doo jëw, doo yàq ab deru nit, loo mën ci dimbali nit ci fu mu nekk fu mu nekk nga di ko def. Fexe ba doon koo xam ne ñëpp dañuy maase ci xam ne yow aw yiw rek nga ëmbal ñëpp, aw yiw rek itam mooy bàyyi ko jëm ci loolu itam nee na ci jikko la ju baax, waaye bokk na ci yi nga xam ne dañ koy dundale aw waxtu itam ginnaaw bu fartay jàlle. Kon fii fi sëriñ bi indi yu ama am solo la yoo xam ne dafa jubloo wax ne nit ki na fexe ba bàyyi waxtoom muy sànku, waaye nag mu limal ko fi yoo xam ne mënees na ci dundal waxtu. Yooyu nag wax naa ne du yem ci lim ko, waaye day far sax balaa ñëw ci li ko taxoon a jug dëgg-dëgg muy téereb tasawuf bi nga xam ne am na baabu tasawuf ci kanam, balaa agsi ci buntu boobu day yii mu lim ne mënees na ko dundal waxtu bu ci nekk da koy wutal buntu boppam, yaatal ko ba jàngale ci tuyaaba ji ci nekk ak niñ ci mën a dundal waxtu benn par benn, doo ko ñëw nag àggale ci lim jëmlu woon ci wàllu tasawuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.